Mouvement bi juste pour soutenir docteur ci loo xamante ne ci lay yëngatu. Mais instant yi nii suñu ñëw bi fii tey, lu ko waral mooy remercier le docteur, maanaam ñu remercier docteur Samba Faye, koo xamante ne mu ngi def liggéey bu mucc ayib fii ci zone bi Ndiaganiao, Sandok en particulier. Mu octroyé plus de 300 moutons, maanaam jox jigéen yi village yi plus de 300 moutons répartis dans quatre villages. Vraiment ñu ngi koy jaajëfal, di ko sant, di ko gërëm tamitam, ndax lu muy def nii ñun ñoo ko waroon a def en tant que jeune. Donc su nekkee tamit di ko def, vraiment ñu ngi koy remercier, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax, di remercier association Baobab yëpp. Vraiment ñu ngi leen di remercier en tant que Sandokois. Voilà, 300 moutons yi dafa jox, da leen jox jigéenu village pour développement, ndax Faye moom développement moo ko yitteel. C'est-à-dire jigéen ku ne dañ ko jox benn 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 xar. Léegi xar bi kooku day xel di yar. Léegi su magee, maanaam bu amee benn doom, après xar bi moo koy moom. Léegi doom bi keneen moo koy jëlaat. Loolu mooy liggéey bi, c'est-à-dire moom développement moo ko yitteel. Dafa jóg rek ne maanaam jigéen daal warul mën a sonn quoi, loolu moo ko yitteel. Waaw, ay xari jigéen la, mais tamitam maanaam xari jigéen la ñuy joxe. Léegi bu ñu la joxee xar bu jigéen, bu amee maanaam doom bu góor, léegi góor gi dañ koy jaay, après ñu jënd xar bu jigéen, maanaam lu des ci xar bi nag ñu dugal ko ci kees bi. Loolu la ñuy liggéey, noonu la ñuy liggéeyee. Waaw, plus de 300 xar même, xar yi bëri nañ, répartis dans quatre villages, te bëgg nañ nag ku nekk jigéen ci biir Sandok rek nga am xar bu soobee Yàlla. Fii mooy Ndengleer, waaw, Njaaraw lañ jóge, après instant ñii ñu ngi Ndengleer fii, waaw. Xanaa ñu jàppale ko, ndax nit ki moom, bon, maanaam bu lay jàppale yow tangit de retour da nga koy jàppale foo xamante ne maanaam ci loolu la bëgg, ndax Faye xam nañ courage yi jigéen tamit, ndax liggéey moom ku lay nen kaay liggéey moom, kooku yaakaar naa ne kooku moom da laa bëgg, te moom nee na jigéen ñëw na liggéey. Bon, en fait, ici au village, certainement dina am jafe-jafe, ndax fii moom des fois problème lekk ak wala yooyu noonu aussi, maanaam sàcc jur yi am na fi. Sécurité par force da koy am ak voilà lu ñuy lekk quoi. Des fois loolu mooy doon difficulté yi.
Kuñ sàcc xaram day fay wala?
En fait, non, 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 dañuy xam ne rek peut-être ndogale Yàlla la, après voilà, on passe.
Li ñu fi dajale day mooy xiiwal bii ñu docteur Samba Faye defal ak ay partenaires yi mu àndal, jublu ci yëkkati waa dëkk bi. Moo tax ñu tase fii tey ci jeetaay bi. Liñ ci doon ñaan Yàlla nag am nañu ko, ndax liggéey boo ko sumbee amoo ci pertement, ndax bénéfice kese da ngaa war a sant Yàlla fa tout. Sant docteur Samba Faye nag ak ñi mu àndal ci liggéey bi, di leen ñaanal Yàlla ñu yokk ba yëg ko. Xiiwal bi mooy ki nga xamante ne dafa toog ba nga woo ko ne ko kaay jël xar bii nga defari, bu deewee ñu sànni, mais Yàlla na bu mu dee. Boo yaree ba mu am njëriñ, xar yi meññi nañu ba ñeneen jot nañ ci. Fi ñu nekk nii nag, ñi ci des dinañ ci jot seen wërsëg. Ñooñu la ñu ñaanal Yàlla pour ñu mën a jot seeni xiiwal. Ñeneen ñi deme ni comme ñooñu rek, comme ni ñu amee chance ba am bénéfice, ñooñu amee noonu bénéfice.
Ñaata xar ngeen joxe tey?
Tey 6 xar la ñu joxe. Dañ leen di yor, di leen xont, di sàmmi, di garder. Bu juree nga yar boo mbott bi màgg, nga jox keneen, moomal sa bopp xar boobu, keneen ki jël yari. Bu juree ci kooku ba mu mag rek, keneen jëlaat. Waaw, ay xaru jigéen lay doon. Jënd bu jigéen joxe ko, bu dee benn nga jaay ko mu mot ñaari xar yu jigéen, nga def ko ñaar, mbir mi gan di yaatu rek.
Li ñu dajale fii ci Ndingler mooy ñun jigéenu Ndingler yi, li ñuy dajale fii mooy ñu war a waxtaan ci loo xam ne yëngu ak yëngal pour suñu Ndingler gi mën a développer. Léegi nag pour mu développer, ñun jigéen ñi dama leen di woo chaque jour ñu nekk di waxtaan, mais bi ñuy waxtaan ñun jàppuñu ci dara. Léegi bi ñuy waxtaan ni te mënuñoo jàpp ci dara, parce que weer bu dee bu nekk dañuy waxtaan, daje réunion, waxtaan, ku nekk indi sa wax, sa waxu waa kër, liñ la yóbbante ci jigéen ñi. Léegi nag man tamit bi ñuy nekk noonu ba yàgg rek, ma am benn sama càmmeñ bu ma gisee ne ko ñun de bu ñu amoon ku ñu mën a jot pour mu waxtaan ak ñun, pour mu jàppale ñu, ñu am lu ñuy yëngu, ndax fii àll la, sore na, jegewuñu benn marché, amuñu ci lenn lu ñuy yëngu. Léegi nag mu am ku ma ne léegi dañuy jokkoo docteur Samba Faye.
Léegi bi ñu jokkoo ak moom, ñu ne ko ñun jigéenu Ndingler fi mu nekk nii dañoo bëgg takk suñu sër pour liggéey, liggéey pour li jëriñ Ndingler, liggéey pour li ñëw ci kër gi ak li jëriñ suñuy doom, pour suñuy njaboot ëllëg, ndaxte nit foo nekk da ngaa war di yëngu. Léegi mu ne maa ngi leen di déglu. Ñu ne ko pour ñu liggéey, ñun amuñu yoon, amuñu rang-rang, amuñu tali, amuñu courant, ndox sax ñu ngi koy doog a am, mais ndox mi sax yegsiwul ci kër yi. Léegi ñun dañoo bëggoon ku ñu jàppale suñu dëkk bi gën a développé. Léegi mu ne ñu benn projet boo xam ne daf ko indil tuuti ci ay xar. Bi mu ñëwee, juróomi xar la fi indi. Jigéen ñi bi ñu waxtaanee, man maay seen njiit, maay seen présidente. Léegi bi ñu ñëwee, ñu séddoo xar yi, ñu nekk juróomi jigéen ñoo xam ne bi ci biir Ndingler ku nekk yor na xar. Mu ne ñu léegi projet bi nee na léegi bu ngeen yoree xar yi, bu xar yi juree, bu fekkee ne dañoo am ay doom, boo joxee benn doom nga moom yaay ji. Bu ko defee kenn bu yàggee dañuy yaakaar, dañuy xalaat ne bu lawee ci biir dëkk bi, jigéen bu nekk dina ci mën a gis boppam. Bu ko defee kii day dugg ci gox bee, bu xar mi juree mu dem ci beneen gox. Léegi ñun noonu lañ ko fas yéene doxale. Fi mu nekk nii nag, xar yi ñu ngi nii, dañoo yor ay bébé. Bu doom yi feree, incha Allah, dañuy woote ndaje kër chef de village, dajale xar yi, woo suñuy góor, suñuy càmmeñ ak suñuy borom kër, ñu ñëw jàppale ñu, ñu waxtaan, xalaat ci xar yi, séddoowaat, def comme niñ ko defee woon. Ñun loolu lañ ci xalaat. Mais nag ci kaw jigéen ñi, soxlay jigéen ñi mooy coono bi. Ñun bëggatuñoo gis jigéen boo xam ne day jóge fii ci Sandock di dem di liggéey ci teeru yi, di fi bàyyi ay doomam, di fi bàyyi borom këram, du ko mën toppatoo. Léegi nag bu ñu sañoon, yéen ñi nga xam ne yéen la ñuy yóbbante, ngeen ñuy yóbbanteel, di ñuy àggale yóbbante boo xamante ne ñooñu dañ ñuy déglu, ñëw di ñu jàppale. Ñun loolu la ñu bëgg. Léegi tamit bu ko defee, yow xam nga tey ji boo béyee sa tool, nga am sa ñebbe, am sa bisaab, amuloo foo ko mën a jaay, da ngay dem benn luuma fekk fa ay 150 wanteer, fekk boo génnoon luuma ba mun nga am foo xam ne da ngay am 400 ou 500. Ñun bu ñu sañoon nag, dañuy utal rang-rang, même bu ñu amagul tali, utal ñu horaire ñuy dem di dikk comme jigéen Ndiaganiao ni ñuy demee. Waaw, ñun looloo tax ku ñëw dañuy sawar pour dëkk. Loolu mooy suñu jafe-jafe.
Wàllum wér-gu-yaram.
Wàllum wér-gu-yaram, fi mu nekk nii ñun am nañ case de santé bu baax, mais amuñu chef de poste. Bu ñu sañoon poste de santé la ñuy am, parce que ñun bu ñuy dem Ndiaro, bu fekkee ne nawet bi nii nii nii, pour nga dem Ndiaro mun nga am malade ci suba gi, bala ngay dem ngoon jot, wala nga am malade ci guddi gi. Boo amee tey ji jigéen boo xam ne dafa war toll ci diggante, léegi mun nga dem yoonu Ndiaro, balaa ngay yegg day accoucher ci kaw saret bi, mënuloo gis lenn lu lay yóbbu. Ñun nag suñu poste bi fii, bu ñu amoon benn sage-femme bu fi nekk ak benn chef de poste bu fi nekk, mun nañu jàppale ci jafe-jafe yoo xam ne dafa ndaw. Kon day dem ba bu ñu waree dem ay Caajaay, day fekk loo xam ne xaw na métti. Ñun daal bu ñu jàppale woon ci loolu baax na, parce que benn partenaire moo ñëw defaral ñu case bi, équipé ko, am nañ lal, am nañ blouse, am nañ lépp, table, lépp la ñu am, dara manqué wu fi, mais amuñu ku fi nekk pour faj. Benn xale bu góor bu fi nekk moom, xale bu góor bu baax la, mi ngi tudd Kay Jonn. Moom boo amee ku yaramam tàng dina la toppatoo, boo amee ku war a jël paracétamol dina la toppatoo, tamit dina la bindal référence, dina la gunge. Bu dee guddi day nekk ci saret bi, bu dee bëccëg tamit day ànd ak moom. Waaye tamit bu sañoon day am koo xamante ne day dend ak moom rek, ñuy faj di faj. Bu fekkee ne dafa war a jàll nag, day dem jàll. Waaw, parce que fi mu nekk nii xar yi comme que juróom la, ñun bu ñu sañoon xar yi day nekk 30, ndax dëkk bi daa rëy. Xar yi moom xeebuñu ko, mais dañoo bëggoon ñu doolil ñu ko. Buñ ñu ko dooleeloon day bëri. Bu bëree, xam nga ne xar mi tey jii doo yor sa kuy sa wanag, sa borom kër di lijjanti xar. Bu ko defee day dem ba suñuy góor bu ñu soxlaa xar pour Tabaski bi dañuy am ci biir kër gi, te ñun bu ñu soxlaa xar pour jaay am suñu xaalis dañuy jaay, parce que tey jii boo jaayoon xaru 100 000 francs da ngay sol jasneer, sol ci yu baax yi jeeg ji di sol, da ngay sol ci yu baax yi jeeg ji di sol. Ñun loolu moo ñu soxal fi mu nekk nii. Bu ñu sañoon xar yi day bëri, xar yi bu gënoon bëri ba benn jigéen bu nekk yore xar day gën a baax. Xam am na lu toll noonu, mais bu sañoon ñëppay am. Léegi nag yéen bu ngeen gisee partenaire boo xam ne mun na ñëw di ñu jàppale pour xar yi gën a bëri, gën fee bëri, gën fee bëri, ba nga xamante ne jigéen bu nekk day yar xar ci wanagam, loolu daf ñuy dimbali. Ñun loolu lañ xalaat ne bu fi amoon daal mu gën a baax.
Xanaa kontaan, yokk ba yëg ko. Xar yi njëriñ bi bari na. Docteur Samba nee na jigéen dootul ndóol, waaye gërëm nañ ko. Lu muy liggéey yàlla na yokku. Docteur Samba ci kaw ci kanam. Ñun moom gërëm nañ ko bu baax, ñun jigéen ñi. Mu ngi ñuy jàppale te laaj ñu dara. Fu mu nekk suñ kontaan la bëgg, waaye mënuñu koo gërëm, Yàlla rek lañ ko bàyyil. Yàlla mi moom lépp, yàlla na ko Yàlla jàppale. Fu ñu nekk, bu heure bu ñu jullee ñu ngi koy ñaanal. Waaw, maa ngi doog a jot xar. Ñu jotoon xar fii juróom nit lañ ñoo jëkk a jot xar. Dañoo defar ba pare indiwaat ñeneen jël.
Waaw.
Bii mooy ñetteelu jël wala ñaareelu jël?
Ñaareelu jël.
Bii mooy ñaareelu jël.
Ah waaw, pare naa pour defar de, waaw.
Lan ngay wax jigéen ñi nga xamante ni jël nañ?
Xanaa wax leen ñu defar rek comme seen morom nu ñu def, waaw.